Mbaye Niang yaa aye tey réew mi yaa ko yëngal, soo nee bëreet réew mi yéeg. Barke Alxuraanul Karim. Xam nga lu tax président Macky Sall jox la tourisme? Xam-xam bi, xam-xam bi, tourisme ci réew, man mii maa ko xam. Moo tax ma ni la damay liggéey ak yow. Maa dëkk ca dëkk ba nga xam ni weer wu ne 1 million touriste fay ñëw. Soo calculer at mi muy 32 millions.
Jërëjëf.
Mais nañu may ma jooy tuuti.
Bul jooy.
Xol bee rafet.
Thiat, bul yàq émission bi, dañuy soog a commencé.
Commencé gul.
Dimbali ma rek, bul yàq émission bi. Bu leen yàq émission bi waaye dañuy soog a commencé.
Tourisme, dama ni damay moroomu xale man.
Ay ay sama ay waay ji, ay waay, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi. Yéen a ngi gis de, gis ngeen li nga xam ne moom la ñu Macky def, moom la ñu Ibou Ndafa def, jël ay nit yoo xam ne kenn xamul lu ñu doon. Yow 1 million de personnes par mois, un 12 mois mu ne 32 millions la quoi. Tet ba noppi di bandi bandilu, ba noppi di bandi bandilu comme si moom li mu wax moom jaadu na. Ndeysaan, ay ñoom daal ay taasukat la ñuy jël teg ko suñu assemblée bi, jël ay ministres yoo xam ne xamuñu dara ci liñ leen dénk, ñu jox leen suñu réew mi. Mais sama gars yi, avant may continuer, dama leen di fàttali maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di seetu sëñ Abdoulaye Mbacke, di ñaankat boo xam ni dafa yor bouteille boo xam ne dafa jëm ci ngóora. Ngóora bi nag xam naa ne ñi ko jote ñam am na ñu ma woo fan yi, damay bañ a teg vocal yi, mais képp ku am jafe-jafe boobu boo dégganteeg moom, incha allahu rabi yàlla mën naa def sa aajo faju. Mais day ñaan tamit, day listixaar. Mais gars yi, pareeguma ci waa kër Ibou Ndafa pour won leen seen ñàkk a xam dara, seen ñàkk a xam dara. Xoolaat leen vidéo bi ma leen di won. Non, da ngeen di ruus quoi.
Ok, merci, jërëjëf. Maa ngi nuyu ñëpp, kilifa yi fi teew yëpp, di rafetlu aussi jotaay bi. Bon, comme je l'ai dit, man si affaire boo ma ko may aussi, ma benn ubbi benn parenthèse bu ndaw rek, parce que damay xalaat juriste la, damay xalaat ci affaire yoon.
Waaw.
Bon, benn parenthèse la avant de revenir à votre question. Man dama gis ne DG, c'est la première fois ma ci àddu rek ci affaire DG. Man dama gis ne DG dafa nekk ci benn genre impasse la nekkoon, politiciens yi sëf ko, parce que dafa, pourquoi, dafa am ñaari décision de justice. DG dafa amoon problème, dafa amoon benn genre dilemme. Mais DG, man je ne pense pas que comportement bi c'est un comportement complice ou comportement boobu dafa bokk système bi nag boobu. Bon, xam nga waxi politique, mais man je parle en tant que technique. Dafa am njëkk décision bu génn le 1er juin 2023, ñu condamné Ousmane Sonko par contumace. Décision bi jógee magistrat bu dëkk magistrat bu nekk Sénégal àtte ko, loi sénégalaise yi àtte décision bi, ñu condamné Ousmane Sonko. Décision bi jógee tribunal dem DG, ñu ne ko génneel Ousmane Sonko ci liste bi par la contumace. Ñu dawal quelques mois, un autre juge sénégalais qui applique le droit sénégalais, di liggéey ci tribunal sénégalais de même rang que bokkuñ sax rang, mais attuwaat beneen décision ne DG dugalaatal. Kon DG ban la war a jël? Te ñaar décision yëpp benn benn maanaam amul recours bu ko cassé. La condamnation par contumace, dara dindu ko ba léegi mu fi teg. La décision rendue par le juge de Ziguinchor, l'ordonnance bi, dara dindu ko, mu fi. Te yëpp a baax, ay juge ko àtte, moo xam mu bon mu une décision de justice comme on le dit, mu jaar ci yoon, mu ñàkk jaar ci yoon, c'est une décision de justice. Soo bëggee mu rek da nga koy attaqué. Mais DG nan la war def? C'est un problème. Dafay jël bi bàyyi bi, te yëpp ay juge ko àtte, ay juge yu nekk Sénégal, ah, appliqué droit Sénégal, liggéey ci droit Sénégal, liggéey ci tribunaux yi, àtte ko ne DG kii na dugalal, kii na dindil, kii na dugalal, delloo ko fa.
Logique bi nga demee nii, vous n'êtes pas allé au fond de votre logique ah.
Non.
DG def na ba pare.
Waaw, dafa dindi ba pare. Beneen juge ñëw donc dugalaatal.
Waaw, léegi lan la war a def?
Non, dama ne ñaari décision yoo xam ne yëpp a valable laa wax.
Non, def na ba pare.
Waaw.
Xam nga génnee na.
Waaw.
Léegi ñu ne ko dugalaatal.
Waaw.
Lu mu war a def?
Rab ndayam li du réew waay.
Non, dama ne décision bi noonu dugal na. Boo dañul.
Waaw, moom la dafa war a dugalaat.
Sur la base de quoi?
Lu tax mu génne?
Non, dama moo tax ma
Fi mu sukkandiku ba génnee, fa la war a sukkandiku ba dugal.
Très bien, moo tax ma ne léegi DG dafa nekk ci dilemme.
Non, nekkul ci dilemme de. Dafa appliquer une loi et ne pas appliquer une autre loi. Il y a une décision judiciaire bu ñëw mu appliquer.
Kon décision yi ñaar Kon décision yi ban moo ci gën a baax?
Non, moom loolu lañ ko laaj DG, mais application la. Dañ ko ne génneel, mu génne, n'est-ce pas? Ñu ñëpp constaté nañ mu génne. Ndax su génne wu doon Ousmane Sonko dina candidat.
Effectivement.
Da koy jox fiche.
Effectivement.
Waaw, léegi yow yaa ko wax. Justice sénégalaise moo ne ko génneel, mu génne.
Waaw.
Justice sénégalaise ñëw ne ko dugalaatal, mu bañ.
Mu ne day taxaw xaar, mu ne day taxaw xaar.
Très bien, allez-y.
Damay xaar.
Quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation. Nous sommes humiliés. Quelle humiliation.
Dèjà moom ndeysaan mu ngi bëgg a toog si sol sa costume am, xoggaliku ñàngal bandi bandulu. Ndekati yow moom li muy wax maîtriser wu ko. Toogoo sax nga analyser li ngay waaj a wax. Te xoolal waa jim jàkkaar loolu noonu ndeysaan. Xoolal man Pastef, man li ma jaaxal ci Ousmane Sonko, fan lay luqatee ay booy yi ay yi nga xam ne xam-xam bi ñuy yor seen bopp yi. Non, beneen affaire la quoi. Non, Pastef moom c'est mais dama leen di woon waa ji ngeen xool xam-xam. Boo leen bëggee xool xam-xam ak xëm-xëm, xam nga waa kër Ibou Ndafa xëm-xëm la ñu yor, moo tax comprendre ñu àdduna bi di doxe. Xam nga kii débat ak moom lan moo ci metti mooy li muy wax doo ci dindi virgule, puso bi gën a sew doo ko dindi li muy wax. Bay day waxee xam-xam bu set wicc boo xam ne xoola kim jàkkaar lool. Nee na dafa def costume am ñëw toog ne voilà, juge bi dañ ko jox benn dossier, léegi dossier bi benn juge àtte na ko fee, beneen juge àtte na ko fee, léegi Sabassy Faye kan la ci war a àtte, kan la ci war a maanaam ban décision la ci war a appliquer quoi. Moom fàtte na ne sax Sabassy Faye appliqué na benn décision si justice bi, mu des beneen quoi. Léegi dafa wax ba dugal boppam ndeysaan, mu ne yàgg nag taxaw ne ŋam ŋamaaral. Mais moytu leen booy yi, moytu leen booy Ousmane Sonko yii. Gis ngeen booy, maa ngi leen koy wax fii, nee naa leen yéen Ousmane Sonko ngeen teg bët singali ko, mais boo leen xamoon ne Ousmane Sonko yi nekk biir Pastef, boo leen ko xamoon, am na ay Ousmane Sonko yu tàng jër yoo xam ne dem ci ay plateau sax liñ koy def bariwul. Xam nga comme waa ji man miinuma ko bu baax quoi, mais dama ko xool rek sama xol bi seddu quoi, ndax xam-xam bi muy wax moo leer. Xam-xam bokkut ak xam-xam, ñii duñ ay tappalekat, li ñuy wax day doon dëgg te doo ko weddi. Foo jaar ba weddi ko, xanaa nga mel ni Coura Macky moom di saagaaka defi yëf. Moom nee na 1 million de personnes par mois moom mooy, comment dirais, moom mooy 32 millions. Ay ay, 1 million de personnes par mois mooy 32 millions par an. 1 million de personnes par mois, 32 millions par année. Maanaam 12 mois yi boo ko dajalee, 1 million de personnes par mois, 32 millions la. Eh waay na samba, bu ma kenn wax dafa juum nag, xamul dara, daf juumul de. Kii moom xoolal, kii moo xam-xam moo ko yóbbul Assemblée nationale. Man mii sax buñ ma fa yóbboon maa ko tane, parce que am naa lu ma war a mën a jooyal suñu waa koñ quoi. Mais kii dafa mas a taxaw di wax benn programme bu jëm si koñ ba mu dëkk wala gox ba mu dëkk, nga xam ne ñoom lay représenté Assemblée nationale. Mas ngeen koo gis? Coura Macky daa lay taxaw di xalamal Macky Sall ak waa këram, moom loolu lañ ko fa tegee. Mais c'est honte, c'est honte quoi. Lii dafa lii ay 3 weer yi mu ngi bëgg a yàgg quoi. Man chaque jour ñu naan 3 weer moo des fii ak élection yi, 3 weer yi, affaire bi dafa commencé yàgg quoi. Est-ce que tamit bu affaire yi duñ ko compter waat ñu xoolaat 3 weer yi yàgg na de. Ah, gaaw jeex waay, on en a marre quoi.
Waaye ba tey ba ñoo commencé, du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ku Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Te na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yuy xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle, da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci.
Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci Alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu nag xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sel na, te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà gars yi, mu ngi noonu. Yaakaar naa ne Serigne Saliou Mbacke borom njurul xamee ngeen ma ak moom léegi, ndaxte Serigne Saliou menn turandoo muy Zal YouTube moo ko doon publicité. Yaakaar naa ne ñëw na ci kër gi nag léegi. Ma bëgg ngeen di jël numéro yi di déggante ak moom, ndaxte nee naa leen borom njurul, garabam boobu bu tudd borom njurul, gis ngeen day faj 15 maladies, te 15 maladies yi muy faj limal na leen ko. Yaakaar naa ne kenn ku nekk lii di ay ndoxum cité ak diabète ak hypertension ak yenn xeetu feebar yooyu nga xam ne dafay faral di sonal nit ñi, ay surtout hémorroïde. Hémorroïde moom man daf maa yéem ci àdduna bi, ni mu fi jaxasoo, ni mu fi baree léegi. Boo leen jokkoo ak Serigne Saliou Mbacke borom njurul, incha Allahu rabi di ngeen taqalikoo ak seeni jàngoro yu sew sewaan yooyu noonu. Jàngoro nag kenn du ko xeeb, kon jël leen numéro yi. Mais tamit dafa yor fasu amit daal boo xam ne moom moo koy def ci loxo boppam, mais day ñaan, day listixaar. Moom nag ci jëmi boppam, cabine bi nekk fii ci Dakar fa lay defee yooyu noonu. Kon nag numéro Dakar baa ngi nii, numéro Mbour baa ngi nii, numéro Touba baa ngi nii. Képp ku bëgg ci garab yi, boo jëlee numéro yi, incha Allahu rabi sa aajo dina faju. Même ci région yi boo fa demee, ñam fay teg ay ndawam lañ, dinañ la teeru, dinañ la taxawu ba faj sa aajo ci na nga ko bëggee, incha Allahu rabbi. Mais du ma fàtte sama partenaires yi, waa SSN Logistique, ñoom ñi nga xam ne yow mi nga xam ne da nga nekk Paris, bëgg a indi fii ay conteneur, bëgg mu egsi ci jàmm te doo si am dara lu la naqari, incha Allahu rabbi boo jokkoo ak ñoom dinañ la ko indil ba fii ci Paris, fii ci Sénégal. Bu fekkee tamit da nga yor ay conteneur, barigo bi 120 euros la, 1 kilo 6 euros, dinañ la ko indil. Yow mi nekk Sénégal bëgg am loo yónnee sa benn mbokk bu nekk Paris tamit, boo leen ko joxee dinañ la ko yóbbul ba mu egg. 1 kilo 6 euros kase la, yomb na te neex na.